Yeah. Bunny Flow, nigga. It's all about hip hop. Jalaaw City, what's up? What's up? What's up? What's up? Oh, yaa ko séddalee ba ku ne am fi di bay waaram, def si ñun respect, fu ñu dem jëlee fa ndam. Yéem na ma lool li ma def.
Amis téléspectateurs de la chaîne Dialaw TV, amoureux du hip-hop, assalamu alaikum. Bienvenue dans votre émission Le Monde du Hip-Hop, une émission réservée exclusivement aux acteurs du hip-hop. Beneen direction, beneen artiste, yeneen vibes. Nous sommes aujourd'hui à Niangal à la rencontre d'un jeune artiste rappeur, quelqu'un qui a eu à faire pas mal de choses ici à Dialaw. Quelqu'un qu'on présente plus parmi les artistes de Dialaw. Quelqu'un qui occupe le devant de la scène, qu'on peut nommer parmi les artistes qui occupent le devant de la scène. Tantôt on l'appelle Bandi Flow, tantôt on l'appelle Kicker, mais tout ça dinañ ko waxtaanee si corps émission bi, ñu xam de Bandi Flow ak Kicker, pourquoi changement bi et tout, ak yeneen questions yi nga xamante ne dina ci topp. Bandi, nagam gaañ?
Waaye ki la nice.
Muy cool.
Cool kay.
Naka hip hop fii?
Waaye fii mu ngi cool.
Yeneen ci kawam quoi.
Mu ngi ci kawam bu wér.
Waaw, Bandi Flow, tey Jalaaw Hip Hop, Jalaaw TV ñoo la seet si woon, le monde du hip hop ñoo la seet si woon. Bon, wax naa ko sànq ci introduction bi, ah, le monde du hip hop. Bon, juste pour xamal la concept émission bi, nga xam nan nga ci demee ak lan moo tax ñu tey ñu jël la comme benn acteur du game. C'est une émission réservée aux acteurs du hip hop, xam nga, juste pour xam nga seeti tey ñi nga xam ne dañuy rap wala dañuy def graffiti wala beatmaking yi, ingénieur de son yi, même manager yi, bàyyi ñu leen, ah, dañuy dem seeti leen, waxtaan ak ñoom, parce que ñoom ñëpp ay acteurs du game lañu, ñu ngi tourner autour du hip hop. Bon, juste yow nga nekk benn acteur boo xamante ne yaa ngi ci game bi, xam nga, on a jugé nécessaire ñëw def ak yow émission, xam nga, présenter le grand public, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi lay suivre mais amuñu opportunité xam Bandi Flow fan la jógee ba fi mu toll nii, xam nga, pourquoi le changement de Kicker, de Bandi Flow ak Kicker, yeneen ak yeneen, ak am na yeneen vibes yoo xam te war nañ ko mën a waxtaanee. Bon, juste ma bàyyi la nga nuyonte ak téléspectateurs yi, après ñu dugg ci biir émission bi.
Waaw, salaamaaleykum Jalaaw, salaamaaleykum Jalaaw TV. Maa ngi leen di siyaar. Aussi maa ngi am contentement bu bari sax ci li ngeen ma fil def ak man émission bi. Maa ngi bëggee ñi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw, di leen siyaar bu wér. Maa ngi bëggee tamit ñëpp ñi nga xam ne ni dañuy dund hip hop ci Jalaaw. Maa ngi siyaar ñëpp. Initiative bi nice.
Ok guys, ñu ngi leen di siyaar yéen ñi si ginnaaw, ñu ngi leen di bégg, di leen sawaraat comme Bandi ni mu ko defee. Yéen ñi nga xamante yéen a ñëw tey accompagner ko, soutenir ko, xam nga, ñu ngi leen di béggee yéen tamit de passage. Bon Bandi, juste wax naa ko sànq ci introduction bi, ah, dañoo remarqué benn changement de Bandi Flow ak Kicker, xam nga, juste parce que bi ngay say début, bon, Bandi Flow lañ la xamee woon, ñëpp ñu lay suivre Bandi Flow lañ la xamee woon, xam nga, ñëpp ñu ne ci game bi Bandi Flow lañ la daan woowee. Mais benn instant marqué nga benn break, jógee ci Bandi Flow ñëw ci Kicker. Changement bi lan moo ko waral de Bandi Flow ak Kicker?
Oui, kii la posé nga ma question bu am solo sax, parce que ñi nga xam ne ñooy, am na ñu bari ñoo xam ne ñooy gis Kicker à travers ci statut réseaux sociaux yi, ci support numérique yi. Ñu ngi koy gis, jaaxal na leen, am na ñoo xam ne jaaxal na leen. Mais am na ñoo xam ne tamit xëy na laajte nañ, ñu xamal leen. Mais Kicker moom dafa doon loo xam ne dama ko fil tuddee ko sama bopp. Parce que li tax ma tuddee sama bopp Kicker mooy dama mën li may def. Parce que nit ku mën li ngay def, moo xam domaine yëpp, Kicker nga. Nit ku xobe ci li ngay def, Kicker nga. Kuy def lu nice, di ko dund, bëgg ko, am ci gëm-gëm, Kicker nga. Loolu moo tax ma adopté Kicker.
Ok, so bu ma déggee ni nga ko expliqué, maanaam bon, li tax nga jógee ci Bandi Flow ñëw ci Kicker, te da ngaa dem ba toll benn niveau boo xamante ne da nga xam ne da ngay peser lourd ci game bi, dem ba toll benn niveau boo xam ne da nga xam ne da nga man li ngay def, am talent, wax nga ko sànq, xam nga, peut-être public bi dinañu juger ci loolu quoi, comprendre nga. Léegi moo waral nga jóge ci Bandi Flow ñëw ci Kicker. Léegi tey ñu marqué, ñu gis ne tey ñu baree baree bari ñuy continuer même ci même wéy bi di la woowee Bandi Flow. Peut-être bon, ñenn ñi sa entourage yi nga xam ne gën nañ la jege, ñu ngi lay woowee Kicker, mais tey Bandi Flow bi mu ngi wéy ba léegi. Te yow mii sax nekk artiste bi, tey boo génnoon fii ñun la Bandi Flow, da ngay wuyu genre, kon yaa ngi wuyoo tur boobu ba léegi. Mais tey ma gis ne dafa laaj benn communication bu am doole boo xamante ne peut-être yow ak sa staff yéen a koy tenir, parce que ñi ñu xam ne jóge nga ci Bandi Flow, yaa ngi ci Kicker, tey ñu ñëw, xam nga, en tant que benn média ñëw jox la opportunité bi nga xamante ne da nga juste nga expliquer nit ñi lan moo tax nga gën a choisir Kicker. Wax nga ko sànq, ah, doon nga ko développé sànq, mais bon, nit ñi gën a xam lan moo tax nga jóge ci Bandi Flow bi ñëw ci Kicker bi. Comme ça ñu fàtte une bonne fois ne nekk too Bandi Flow, war bu fekkee bëgg nga tamit ñu lay woowee Bandi Flow ba léegi, mu leer quoi, gars yi comprendre, xam nga, loolu la quoi. Yeah.
Waaw, kii la wax nga tamit, xëy na tamit nit ku nekk tey jii am na loo xam ne day des ci yow. Tey jii xam na xëy na Bandi Flow fi mu àgg wala fi mu àgg, Kicker àgg gu fa turu Bandi Flow, parce que loolu Moom laa débuté. Te musique moom, xëy na ku koy def da ngay bëgg di màgg. Man damay def musique pour màgg. Moo tax mu tuddee sama bopp Kicker. Damay def musique pour def lu nice, pour imposer sama bopp. Loolu moo tax ma tudd Kicker. Tuddatuma Bandi Flow, Kicker laa tudd.
Léegi daal gars yi nañ la wooyee Kicker quoi, pour mu leer.
Yes.
Doonatul Bandi Flow, léegi Kicker la. Ok guys, léegi Kicker la, dañ ko woowee Kicker parce que bon, jóge na ci Bandi Flow Kicker. Expliqué na leen pourquoi mu jóge ci Bandi Flow ñëw ci Kicker. Léegi bon, juste dañuy respecter ce choix. Nga ni nga ko waxee sànq nag, expliqué nga que ne da nga dem ba peser sa bopp, xam ne bon, da nga am talent par-ci par-là, loolu moo tax nga jóge ci Bandi Flow ñëw ci Kicker. Bon, peut-être di nga gën a prouver gars yi pourquoi le changement de Bandi Flow à Kicker. Bon, internautes yi dinañ la dégg, téléspectateurs yi dinañ la dégg, xam nga léegi peut-être dinañ changer de Bandi Flow à Kicker. Léegi bon, ñu des ci même way bi ba léegi. Bandi, ñu gis ne yaa ngi nekk benn artiste. Xoolal, man sax maa ngi lay wooye Bandi ba léegi, ah, te Kicker la. Ñu des ci même way bi ko Kicker, ñu gis ne bon, yaa ngi nekk rappeur, nekk artiste, nekk fii au Jalaaw, xam nga ñu xam milieu bi, nekk fi di évoluer, di def hip hop. Mu doon lu xaw a compliqué, ah, parce que bon, milieu lébu la. Bon, au début suñuy parents comprendre ñu woon pourquoi seeni jeune di seeni doom di def hip hop. Xam nga yow nga ñëw, musique yu bari nga fekk fi, ah, nga bàyyi musique yu baree bari, ñëw choisir hip hop, ne hip hop ngay def. Bon, pourquoi ce choix ak bi ngay tàmbali, ndax sa côté parent, xam nga sa côté entourage, nan la demee woon quoi bi ngay choisir ne yow hip hop ngay def?
Waaw, kii la posé nga ma question bu am solo par rapport ak bi may commencé dund hip hop. Mën naa wax ne hip hop dafa nekk, daf ma dab quoi.
Daf la dab.
Daf ma dab.
Ci nan la la dabee?
Parce que
Da nga xëy xëy rek yow rek commencé rap?
Non, yeewu ma rek rap.
Waaw, noonu mën nga
Lépp loo gis daa am fu mu tàmbalee. Musique bi may dab, juste dama doon get ay sound. Dama habité woon di get ay rap, ay Nit Dof, classique bi, di get gars yi ay nu ma koy waxaatee, di get ay kii kër gi.
Kër gi crew.
Waaye di get ay Milka gars yi. Gaston surtout, dama ko doon get bu baax. Donc en fur et à mesure may avancé, di gën a dugg ci US, di dugg US, get ñoom Justin Bieber gars yi, di get Chris Brown. Ñoom ñëpp. Affaire bi avec vibes bi may di ma motiver Affaire bi du dugg.
amour bi dugg la quoi.
Yeah, ma ci xuus di ci xuus. Yàlla def tamit ma sentir de nekk rappeur. Vibes bi dugg ma parce que li tax ma nekk rappeur boobu, ma ne bëgg a nekk rappeur, vibes bi moo ma dugg. Ma xam ne am na lu nekk ci man, bëgg sama dënn, ma ne ah, man am na lu nekk ci man, donc Faut ma génne ko quoi.
foog nga génne ko.
Waaye côté samay parents, man samay parents, alhamdulilah, awma parents yoo xam ne dañ metti ci boor boobu quoi. Parce que dañ ma nangul li ma bëgg. Di ma gunge ci li may def. Waaw, loolu tamit maa ngi koy sant Yàlla bu wér.
Waaw, mu doon benn atout, doon benn plus, parce que tey bon, boo ne hip hop moom, parents yi dañ koy gisee beneen ay quoi. Léegi tey gis nañ ne comme sa parents yi ñu ngi la ciy gunge, xam nga, kon mu doon lu nice. Léegi Bandi, dama gis benn affaire bu un peu paradoxal si li nga doon wax sànq, mooy que bi ngay say début yaa ngi doon déglu ñoom Kër Gi Crew, ay Nit Doff Killer, ay Milka Africain, xam nga. Mais bon, ñu artistes yooyu, ku leen xam, xam leen si artistes yoo xamante ne ñoom si ay beat classique lañuy rabee, xam nga. Tey ñu gis ne yow yaa ngi def sax, am na sound yoo xamante ne déglu si beat classique nga ko rabee, mais bon, ku la xam xam ne beat trap moom moo si nga ëppal si ngay rabee, genre c'est pas ndax si nga gën a sentir sa bopp wala lan, mais daal sa son yu baree baree bare ci beat trap nga koy defee quoi, ba ñuy xamee la loolu. Bon, pourquoi nga doon déglu ay Killa, ay gars yi nga xamante ne ñoom ñëpp si ay classique lañ doon rabee, yow nga jóge ci classique bi, xam ne gars yi moom lañ doon def, nga ñëw choisir trap bi? Pourquoi la nga choisir trap bi, beat trap bi? Tey foofu ngay ëppee inspiration wala foofu ngay gën a sibee li ngay def wala nu mu demee noonu?
Waaw, defe naa ne côté classique ak trap, classique ak trap, tey jii dañuy xool ne musique fii la toll. Parce que dama ñëw bi may fële, dama gis musique fi mu toll, ma ànd ak moom di wéy. Ma ñëw fekk musique gars yi di trap.
Gars yi di def trap, yeah.
Ma trap, def musique. Waaw, juste foofu noonu fa laa fële. Mais man li ma gën a bëgg mooy man dama bëgg classique. Classique dama ko bëgg, dafa doon musique boo xam ne nii dama ko doon def lu bari, dama ci doon rap ay beat classique yu bari, dama ci doon freestyle. De même que cypher bi ma def avant ma génne son trap, def naa compétition cypher boo xam ne nii ay classique la, ci classique laa njëkk rabee que ay beatu trap. Xëy na avec le temps dañoo ñëw fi ñu war a fi ñuy fële gi def, fi ñuy fëlee vibes yi di def ay sound, mu emoo trap ni.
Mu emoo trap bi gën a Ok, comprendre naa.
dund ko, yeah.
Bon, parce que man, bon, boo gisee ma wax la loolu, dama gis ne.
Bon, am na sa, certes am na sa son yoo xamante ne ni ay beat classique la, mais sa beat, sa son yu bare bare bari trap la, te trap bi tamit yaa ngi ciy def ay pas mal de son, ay son yu nice. Bon, pour dire vrai, yaa ngi ciy def ay son yoo xamante ne yu chill la, xam nga. Mais bon, juste Jalaaw dañ nekk ci milieu boo xamante ne ni jeunes yi bari nañ fi, ah, te jeunes yi ñoom ñu su baree bari, bon, 90 % yi sax, je peux dire, dañuy déglu hip hop, xam nga. Léegi yow nga nekk fii, te jeunes yi, boo xoolee tey, jeunes yu baree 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 bari, boo si beat trap la ñuy gën a filer seen bopp si beat classique. Bon, juste je croyais que bon, engouement bee la yóbbu, jeunes yi ñoo la yóbbu pour am plus de public, moo tax nga choisir trap bi, wala sa ay textes yi ngay bind ci biir trap nga koy gën a sentir tegee que ci beat classique?
Waaw, xëy na tamit mooy li ma la wax sànq rek. Man bi may def musique, dama ne musique laay def, muy rap musique.
Donc musique ngay def quoi. Yow amoo classé woo sa bopp ci classique ngay def wala Wala trap ngay def.
ci trap. Classé wu ma sama bopp ci ci Boom bap.
Musique ngay def quoi.
Classé wu ma sama bopp ci afro. Classé wu ma sama bopp, même bu jaree reggae musique dama koy def, parce que musique laay dundee quoi. Mais rap dama ko bëgg, dafa doon loo xam ne ni mooy source bi, mooy ren bi. Moom loolu moo tax nag xëy na. Mais trap moom dama ñëw fekk gars yi di trap, sama génération di dund trap, ma ñëw dund trap ak ñoom.
Ok, kon tey bu ñu xëyee gis Bandi Flow tegu ci benn bitu mbalax, bu ñu bett daal?
Non.
Wala tout sauf mbalax.
Non, man tout sauf mbalax. Man duma mbalax.
Yow daal, bon, Musique ngay def en quelque sorte, mais da nga ciy exclure yenn yi quoi, genre mbalax et des trucs de ce genre.
duma def mbalax. Mbalax moom filu ma ko quoi. Man rap music laay def quoi. À part rap musique laay def. Waaw, mais dañ ko limité quoi. Dafa am foo xam ne fa la ñuy yem ci suñu musique. Dañ ko dépassé.
Ok, waaw. So Bandi, yow bi ngay door, wax naa ko sànq, say bi ngay door, say début metti woon na, parce que bon, booy door doo gis kenn, parce que bon, lay nekk sa néeg, yaakaar wala yaa dàq rap, après di bind, di xam nga, tànkal nit ñi de partir par là, xam nga, nga dem ba génn, sa waa koñ commencé la support, nga dem ba sa waa site di la bége. Léegi tey ñu gis ne am na mbooloo boo xamante ne ñu ngi la topp, xam nga, am na loo xamante ne peut-être gëmee nañ la ko ba ñu ngi la ko toppee. Tey Bandi Flow, ana lan nga liggéeyal hip hop Jalaaw ba am mbooloo moom ak public boobu? Lan lañ la toppee, wala da nga leen graissé pour ñu topp la?
Waaw, ki la laaj nga ma lu am solo. Laaj nga ma lu am solo, parce que defe naa ne nit ku nekk ci àdduna, moo xam si li ngay yëngu, même jaaykat bi sax am na nu muy jaayee, am na nu muy jaayee ouvert, di jaay ay produits, mu am ay fans, maanaam ay clients.
Dëgg la.
Client yam bi, client yu bari, de même que musique rek. Xëy na tey jii ñi nekk sama ginnaaw dañ ma gis may def lu nice ci commencement bi, parce que lépp loo gis commencement la. Samay commencement métti na woon trop, mais dañ cee xuus rek, bañ a xama, bañ a dund yenn action yi quoi. Gëm ko, xëy na tamit gëm-gëm bi ma doon demee ak bëgg li may def bi nekk ci man. Xëy na tamit loolu ñoom loolu lañ gis, engagement bi loolu lañ gis tey, ñu fil nekk sama ginnaaw, fil sama musique, fil nekk di ko support quoi.
Ñëw di jàpp
tamit loolu lañ gis, jàpp ci bagage yi.
Ok, waaw, lu nice ah, parce que gis naa ne gars yi moom, bon, am nga loo leen jaral quoi, ñu ngi lay teewal fu ne. Ah, parfois damay gis gars yi ñu ngi sa ginnaaw booy teg ay concert et tout, ñoom ñoo jàpp bagage bi, xam nga. Mu doon loo xam ne dafa am importance trop trop, dafa capital ci artiste. Boo nekkee artiste yi, am manager, am staff boo xamante ne ñu ngi sa ginnaaw, xam nga, loo wootee ñu ngi ca, day baax trop, benn plus la ci yow en tant que artiste. Bon, ñu xaw a jóge tuuti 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 ci wàllu sa entourage et tout, dugg studio tuuti, parce que bon, gis naa ne yaa ngi waajal benn projet, c'est pas EP la, maxi la, mixtape la, album la, whatever, yaay présenté gars yi lu mu doon ak kan nga ciy liggéeyal, ban studio nga ciy liggéeyal, xam nga, ak pourquoi choix boobu quoi. Parce que tey artistes yu bari ñu ngi nekk di ay single rek la ñuy génne di ko balancer boobu ba léegi gars yi di ko déglu, mais yow gis nga ne tey war nga am benn projet, même bu dee EP la wala maxi la, xam lu mu doon, nga choisir loolu. Pourquoi choix bi? Pourquoi studio bi nga koy liggéeyee ak nan nga ciy liggéeyee?
Waaw, ci la laaj nga ma question bu am solo concernant projet bi nga xam ne nii ci laa nekk. Ah, projet moom, mën naa wax ne artiste buy job bu ne ñaan na Yàlla def projet, parce que single, mën naa ne génn ay single di joxe tolluwaay la rek, parce que nit ku nekk tey jii boo ñëwee ci musique di ko dund, bëgg nga di imposer sa bopp à travers ay single pour marquer sa empreinte ci job bi.
Waaw, terewul tamit ñoo ngi ci projet, ñu filoon def benn projet.
Projet lan la? Maxi la wala EP wala?
Maxi la.
Maxi de combien de titres? Wala dafa am ngeen di nëbb?
Est-ce que duñ off loolu?
Ah bah juste, bah je voulais juste gars yi lay suivre xam maxi bi nan nga siy liggéey ak ñaati track moo leen di xaar, wala yow ak staff bi da ngeen jugé nécessaire que du ngeen wax nombre de track yeeg yooyu noonu.
Ah.
Waaw, ba tey bu fekkee da ngeen jugé nécessaire que du ngeen wax nombre de track pour l'instant, bon, je peux comprendre, ah, mais juste nga présenter gars yi ci li nga nekk rek, ñoom ñu xam, parce que am na benn moment tamit ñu ngi toog gisuñu la, xamuñu ci lan nga nekk et tout. Bon, nga xamal leen ne lii ak lii ak lii moo tax dégguñu la ba léegi.
Waaw, ki la mooy li ma wax sànq rek, ñun Yàlla def nañ ñoo ngi waajal projet. Ñoo ngi ci job bi, parce que am na ñu bari ñoo xam ne nii yàgg na ñu gars yi di toog, ñu ñenn ñu ngi naan mais Kicker mu nekk ci lan la nekk, dégg nañ ko dégg, xam nga fan la nekk, soit dafa bàyyi wala xam nga vibes yi dañ réer, genre yooyu. Ah, wax dëgg Yàlla moom ñun ñu ngi ci projet quoi, ñu ngi ci projet nekk nii di ko job. Presque sax pare na, quelques réglages rek a des.
Ok.
Waaw, ñu ngi ci maxi quoi.
Yéen a ngi ci maxi. Maxi ngeen di job quoi. Combien de titres nga ne? Bon.
Non.
Jugé leen nécessaire wax ko gars yi, mais léegi xanaa mën nañ xam tamit label bi nga koy jobee.
Waaw, maa ngi koy joobee Didi Record.
Didi Record.
Laay liggéey.
Ok, Didi Record quoi. Pourquoi choix boobu? Pourquoi Didi Record ak label yi nga romb yëpp fii ba Dakar, nga romb fii ay label, pas mal de label, dem ba Didi Record ne fii laay record?
Non, ki la musique moom mën naa wax ne képp ku koy def feeling la rek.
Sensation la quoi.
Ay sensation la, feeling la. Xëy na tamit am na ñoo xam ne bon mën nañ gisee ne Kicker soit dafa doon nit koo xam ne nii day bañal ñii, nangul ñii, nangul ñële. Feeling la rek. Man du ma bañal, bañaluma bañ label. Tey label yi nga xam ne nii nekk joobeeguma fa. Avec le temps mën naa fil joobe fa ay joobe fa sama max, joobe fa wala ma joobe fa album. Parce que lépp loo gis feeling la rek. Didi Record lu mu feeling la rek bu ma xam ne nii dafa nekk ci man, ma yàgg ko bëgg a réaliser pour joobe fa. Ouais, c'est ça, loolu rek la woon.
Mais yow projet bi ñu toog bi nga si nekkee ba léegi mu ngi jël temps, ah, parce que gars yi gis nañ ne bon, boobu ba léegi ñuy toog dégguñu la. Bon, je pense bien que yaa ngi ci projet bi moo tax kenn déggu la boobu ba léegi. Gars yi ñu ngi sa ginnaaw, xam nga, mais c'est pas ndax autoproduction la wala da nga am producteur wala yow yaay jéem a sa xale de par-ci par là dem enregistré ñëw toogaat, wala da nga am benn gars bu ne sa ginnaaw bu lay produire?
Non, kii la, man kenn produire ma sax.
Ah.
Kenn amul kenn ku ma produire.
Lépp sa bagage si bopp la daal.
Ñun xam nga lépp compte boo gis ci benn lay tàmbale.
Dëgg la.
Nit ki da ngay def li ngay def. Yàlla mootali la ci li ci des quoi. Waaw, boobu léegi tamit ñu ngi ci di def ay démarches, nekk ci projet bi. Xëy na tamit yàggatul léegi nii gars yi jot ci. Dina leen dal ñëpp incha Allah.
Ok, yaa ngi ci liggéey bi quoi.
Waaw, ñu ngi ci job bi.
Am na ay featuring wala yow kese yaa ci nekk di job?
Waaw, projet bi am na featuring, waaye am na featuring. Non.
Ay featuring yi tamit comme ngeen ciy liggéey.
Non, am na featuring rek.
Am na featuring quoi, fu ngeen yem.
Moom garaawul quoi.
Léegi yow projet bi da ngay lakk may wala da ngay jaay wala nu mu demee noonu?
Non.
Da ngay lakk may gars yi quoi, parce que gars yi tamit toog nañ benn instant lu yàgg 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 dégguñu la quoi. C'est pas ndax ak moment bi ñu toll nii ndax da nga leen di may projet bi wala da nga naan gars yi eh man dama ko génne mais dama leen koy jaay, bu fekkee am ngeen xaalis ngeen jënd, bu ngeen amul xaalis ngeen dem toog quoi xaar la ne.
Waaw, projet bi moom xëy na avec le temps dinañ xam nan lay demee.
Ah, ba léegi choisir leen ndax da ngeen koy may wala da ngeen koy jaay.
Ki la képp ku nga xam ne lépp nit kuy def liggéeyam. Nit ki àdduna bi nekk nit moo xam nit koo mënti doon koo xam ne ni da ngay def sa liggéey. Am na fu liggéey bi tàmbalee. Am na foo xam ne tamit boo fa tolloo, gars yi dinañ comprendre nu muy demee. Xam nañ projet tamit nit ki nga xam ne mooy job projet bi. Démarche yu mu def, lépp lu mu def pour ak li mu daj coono bépp pour teg projet am. Avec le temps dinañ xam ndax dañ koy maye wala dañ koy jaay.
Saa yow daa ma ne ay gars yu compliqué ñëw la woon, parce que yu bëree bëree bëri da ngeen tourné jaar fi am yoo xam bëggoo ko wax daal. Déjà bëggoo ma wax ndax da nga koy jaay wala da nga koy maye, bëggoo ma wax nombre de track yu bëree bëri daal yaa ngi koy nëbb si projet bi. C'est pas nag ndax lu ngeen waxtaanee seen biir la wala yow loo décidé la.
Mais bon, gars yi bëggoon nañ xam daal yu baree bare, gars yi bëggoon nañ ko xam, parce que bu génnee ñu xam ne moom bu fekkee dañ koy jënd fii lañ koy jëndee, bu fekkee dañ koy maye tamit ci site de transport, ci site de téléchargement yi lañ ko mën a amee.
Waaw, kii la ñun projet bi ñu nekk, ñaan nañ ci Yàlla, wax dëgg Yàlla, bu génnee ñu dugal ko fi mu war a dugg, déglu loo ko ñi ko war a déglu, jox ko tamit ñi ko war a jël, parce que nit ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla, génn sa projet, dugal ko fépp fi mu war a dugg. Avec le temps dinañ xam nu muy demee, incha Allah.
Waaw, mais daal pour l'instant daal jugé wu leen nécessaire génne lépp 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 lépp. Da ngeen am loo xamante ne moom ngeen di réserver, parce que bu génnee gars yi xam ne lii ak lii ak nii nii ngeen ci doon liggéeyee. Mais bon, man moom am naa ci njort bu ndaw boo xamante ne dina doon projet bu kawe, ah, parce que ku xam Kicker xam ne artiste bu am talent la. Xam nga léegi tey fii la nit ñi di xaaree, amaana yaa staff bi yéen a ngi ciy liggéey ba pour yëg si foofu quoi. Ma lay souhaiter bon vent ci loolu. Je pense bien sax que dina doon loo xam ne réussite lay am, ah, parce que gis naa ñi sa ginnaaw, gis naa organisation bi, gis naa yow artiste bi, talent bi nga xam te moom mooy ci yow. Bon, juste gën a organiser wu rek, après mu gën a nice quoi. Léegi bon, ñu nekk ci même way bi ba léegi, ah, parce que kii di des projets di des accompagnements, parce que tey projet boo ko génnee am na ay bagages yu bëree bëri yu ko war a accompagner, ah. Bon, ñu gis ne daan nga am habitude di def ay concert, def ay beach party, xam nga, dem place def ay concert, wala ñëw ci yenn lieux yi def fa concert, wala sa site fi nga dëkk sax daan nga fa teg ay concert, ay plein air, gars yi ñëw béggee ñibbiwaat. Mais bon, depuis boobu ba léegi ñu ngi gis ne, xam nga, ñun ñu newoon ci moment boo xam te moment pandémie la woon, ku nekkaa ngi toogoon dëxëñu, xam nga, nekk say bagage. Bon, je pense bien que profité nga ci def ci lu bëree bëree bëri. Bon, ba dernièrement maa ngi gis ne même avant pandémie bi di toll benn niveau bi, programmé woon nga benn concert bu ngeen programmé woon, xam nga, au niveau de Black and White. Yàlla def pandémie bi ñëw, ñu téye programme yu bari. Léegi maa ngi gis ne pour l'instant gars yi ñu ngi nekkaat ci programme yi di jéem di programmer. Xam nga, bu fekkee concert bi dañ koy teg, bon, public bi bëgg nañ ko xam fan lañ koy tegee, public bi bëgg nañ ko xam ak lan ak lan ak lan ngeen ci waaj tamit, public bi bëgg nañ ko xam ko.
Waaw, ki la mooy li nga wax sànq rek. Ñun moom chaque année dañuy teg ci kër yi, dañoo am jour boo xam ne nii wala mois boo xam ne nii ñoom ñoo ko moom, muy Kick Show. Pour organiser benn concert bu tudd Kick Show, chaque avril dañ koy teg. Donc nag xëy na heureusement laay wax wala malheureusement, mais ak pandémie bi fi jaar naa loolu tamit Yàlla moo xam. Ñu bëggoon ko teg, pandémie bi ñëw, ñu mujj ko aj bi mesures yi fi jaar, lépp li nga xam ne moom la président bi tegoon. Waaw, booba léegi tamit nag ñu lii comme affaire yi wàcc na, ah, ñu bëggoon raxasaat beneen affaire, beneen bagage en collaboration.
Tegaat quoi, quelque sorte.
Non, collaboration la ñuy teg.
Collaboration la quoi.
Collaboration la.
Ok, ak
Ak BBG. Ci kër BBG lay doon. Moom la ñuy teg fii ci Black and White le 28 novembre.
28.
Muy collaboration. Ci kër 336. Waaw, moom la ñuy teg.
336, ça veut dire?
Xëy na loolu waa BBG ñoo koy répondre.
Yaa fi toogal benn 36 mooy lan? Man xaw ma 336.
336 mooy BBG 3 bi.
Waaw.
Forme B la.
B.
Beneen 3 bi. B lañ koy genre kii la quoi, xëy na genre feeling la rek. 336 G 6 comme G bi comme format 6 la yor. Xëy na ñoom tamit feeling boobu tamit.
Code la quoi loolu.
Création, affaire de code la quoi.
Affaire de code la quoi, d'accord. Booy waroon nañ toog fi expliquer ma ko dem ma gën ko comprendre.
Waaw, war nañ la ko jox.
Mooy yoon, damaa war a xam 336. Mais bon, programme bi nan ngeen ciy liggéeyee pour l'instant? Yow artiste bi noo koy waajalee? Beneen côté bi tamit mooy BBG ñi nga xam ne ñoom ngeen defal production bi, coproduction la, xam nga, genre c'est pas ndax concert 100% lay door wala day am concert am beneen affaire boo xam te moom.
Waaw, kii la, defe naa ne projet bi moom biñ suma ñu wax BBG le 28 novembre boobu moom concert la, concert la ñuy teg. Parce que defe naa ne ak président mesure bi mu wàcc, defe naa acteur culturel yi rek la jox, genre comme affaire de musique la quoi. Affaire de musique la. Moo tax ñu yemale ko si musique.
Li ngeen yemale ko si bi quoi.
Ñu yemale ko si woy boobu quoi. Nekk si di ci job, di ci waxtaan anytime. Ñoo ngi siy teg lu bëri.
Ok, wax naa la ko sànq rek, ñun amoon nañu habitude di ñëw say show, xam nga, muy doon ay show yoo xamante ne Ay show yu nice lay doon, ah, je peux dire dañuy ñëw def nga seetaan, mu doon ay show yu nice, xam nga, en quelque sorte gars yi ñëw def show bégg, nga xam ne yow mi ticket bi nga jënd rëccu woo ko quoi, parce que li tax nga jënd ticket tey jar na ko. Artiste bi ñëw na defal la show, defal la prestation bu nice, xam nga. Léegi ndax show boobu la ñuy amaat wala show bu gën a garaaw boobu wala noonu na mu demee naa?
Waaw, man moom ci la wax dëgg Yàlla, defe naa ne tamit artiste bu nekk buy teg show, bëgg nga ñi nga xam ne ñoo dagg seen ticket ñëw yëg ci seen bopp, xam gis ku nekk boo ñëwee gis lu bees. Waaw, loolu moom samay mbir moom xam nga ni muy demee quoi. Wax dëgg Yàlla, danañ ko jox lépp li nga xam ne ni moom la yellool quoi.
Effectivement, mooy yoon.
Képp ku ñëw di nga kontaan.
Effectivement, looloo yoon sax, parce que tey nit ñi bu ñu ñëwee dagg seen ticket ñëw su pour bégal seen xol, bu ñu ñëwee fekk fi Kicker ne moom mooy def show, daf leen war a jox show boo xamante ne bu ñu ñibbee seen gaale dinañ xam ne def ñu déplacement ci zéro daal en quelque sorte. Bon, te je pense bien que gars yi ñu ngi waaj ci loolu, ñu ngi liggéey ci loolu, xam nga, parce que boo ñëwee fii nga defal nit ñi prestation bi jaar yoon. Mais bon, fii nii show yi parfois day guddee commencé, ah, day guddee commencé, nit ñi dañuy ñëw taxaw ba sonn, artiste bi nga xam ne moom moo tax ñu teg concert bi sax pour mu yëg kaw chaîne day guddi ba ñenn ñi dañuy mujjee découragé dem ñibbi et tout. Parce que yéen a ngi xalaat ci côté boobu, yow ak sa staff yéen a ngi xool nan ngeen di def ba xam nga comment affaire yi commencé heure, mu jeex ci heure, ñëpp ñibbi ci heure la.
Waaw, loolu tamit xam nga àdduna moom lépp loo gis waxtaan la. Ñu ngi ciy gis lépp loo nga xam ne ni tey jii ñu ngi koy gis après concert. Concert bu nekk tey jaar na fi, ñu ngi gis même problème bi genre. Xëy na tamit bii nii dina wuute ak yi nga xam ne nii Yi fi jaar quoi.
ak yi fi jaar quoi.
Xëy na dinañ ko jox li nga xam ne nii lépp gëdd bi nga xam ne nii dina teel a commencé, teel a jeex.
Teel a jeex. Mais bon, côté communication bi, man gis naa ne ba léegi nii, bon, gisaguma ay affiche wala ay flyers wala ay bagages yoo xam ne mu ngi wane ne show Kick Show bi dañ koy teg jour bii lañ koy teg. Bon, juste ay bagages yu ndaw a ndaw nga ciy gis. Pourquoi choix boobu ngeen limiter communication bi, wala da ngeen d'accordagul ci benn point wala nu mu demee?
Non, ça veut dire xam nga nit moom lépp looy sumb rek, moo xam ah na mu mënti demee ah na ko nit ñuy yëge. J'espère que communication lu am solo la. Moo tax communication boo koy def rek da nga koy waajalaat ko, xool noo koy génnee ba ñëpp jot ci. Xëy na ci loolu lañ nekk di ko job, di ci waxtaan, parce que ñu ngi ciy waxtaan chaque jour à travers groupe WhatsApp yi.
Groupe WhatsApp.
Ñu ngi ciy teg di xool nan lañ koy jàllalee ba ñëpp yëg ko.
Ba ñëpp yëg ko. Waaw, surtout parce que gis naa maa ngi def remarque bi, ah, parfois ma gis ay booy def statut par-ci par-là, mais gisaguma communication bi nga xamante ne ni war na tax nit ñi def déplacement ñëw. Ah, c'est pas ndax gars yi ñu ngi gën a xalaat ci côté boobu nan la ñuy def ba gën a miser ci communication bi, parce que bon, première édition bi ngeen tegoon moom communication bi jàlloon na, xam nga, gis ngeen résultat yi. Bon, genre bii nii bu fekkee même collaboration la, da ngeen di gën a am doole pour parce que ngeen song communication bi. C'est pas yenn moyen de communication ngeen di utiliser, mais va falloir ngeen def ko parce que nit ñi mën a ñëw en masse. Parce que yow moom ak say show, xam nga, du doon loo xamante ne ni lu yemamaay lay doon. C'est pas ndax yéen a ngi ciy waxtaan, yéen staff bi, xaw ma ndax day am ay émission rajo wala yéen juste lépp ci réseaux sociaux yi ngeen koy kal quoi pour gars yi mën ko jot, wala da am ay spot yoo xamante ne ni dañ koy def mu jàll ci télé yi, parce que bu dee collaboration la moom di ngeen am xaalis moom, yéen ak BBG xaalis la de.
Waaw, kii la mooy li ma la wax sànq rek. Show bi moom xam naa ne lépp lu ci war rek incha Allah dinañ ko def. Visibilité bi moom lépp lu ci war dinañ ko def, parce que ñu ngi ci nekk di waxtaan. Xëy na loolu tamit du yomb quoi. Dinañ ko fësal incha Allah. Yàggul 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 dara, léegi mu fës bëti nit ñi incha Allah.
Ok, waaw, léegi ñu ngi toog di xaar loolu, di xaar communication bi, di xaar bagage yi, xam nga, parce que yoon la, ah, collaboration bu toll nii bu doon Kick Show bi rek la sax day def bruit, waxatuma mu collaborer ak beneen team bu ne fii. Kon te yoon la communication bi jaar yoon, yegg fi mu war a yegg, xam nga, nit ñi ñëw wuyu si def show ñibbi. D'autant plus que toog nañu benn moment bu yàgg yàgg yàgg, dara amul, programme amul, dara amul. Tey bu ngeen ñëwee jëngu date boobu, xam nga, li ci war da ngeen koy def, gars yi wuyu si la ñu def show ñu ñibbi, xam nga, ñun suñu boor luñ ci man tamit dinañ ñëw def ko quoi, tu vois. Léegi Bandi, yow, man dama benn affaire bu ma seetlu ci yow mooy que yow bi ngay commencé say début, c'est pas ndax say début la wala, mais bi ma lay door a xam yaa ngi doon def benn cypher au niveau de Toubab Dialaw. Bon, j'espère que sax yaa nekkoon vainqueur.
Xaw ma yow la, xaw ma booy todd yow.
Oui.
Yaa doon vainqueur bi, voilà. Léegi bon, depuis boobu ba léegi gisuñu la si ay compétition ngay dem, parce que am na ay compétition yu fi am au niveau de Dakar, xam nga, au niveau département bi Rufisque, mais gisuñu Bandi Flow présence am si compétition yi. Wala yow da nga gis ne yow sa liggéey mën nga accès fi ngay accès, wala mën nga fësal li ngay def sans pour autant nga dem si di compétir ak gars yi?
Waaw, ki la li nga laaj am na solo trop, parce que defe naa ne même mbër yi nga xam ne sax dañuy bëre kalaa dem arène, di nga jaar mbapat, di nga mbapat. Compétition dafa doon loo xam ne nii lu am njariñ la ci artiste, parce que amul artiste boo xam ne nii tey di nga bëgg a dund sa art, dund sa musique ak nu mu mënti demee, te doo bëgg di jaar compétition, parce que compétition ñëpp xam nañ avantage yi. Artiste bu ko def yokkute yi di nga yokku, même boo doonul vainqueur di nga yokku, di nga ci am loo ci jële xam-xam. Waaw, xëy na tamit dama nekk ci projet boo xam ne nii tey dama ci nekk lool, fixé ci sama teg ci sama bët. Dëgg Yàlla, nekk ci di job, jox ko sama lépp.
Moo waral am temps di compétir quoi, mënoo am temps di génn di participer ci bagage yi.
Xëy na loolu Non, du question de ñàkk temps pour participer sax, mais comme ñun dañoo am loo xam ne dañ ko sumb. Dañ ko sumb, am foo xam ne tamit fa lañ teg suñu bët.
Surtout.
Mais compétition moom xëy na dinañ ko bokk, parce que loolu lu ñu bëgg la, loo xam ne nii dañ koy rêver, dañuy rêver bokk compétition. Mais ak vu projet bi ñu nekk, xëy na avec le temps incha Allah dinañ bokk projet, dinañ bokk compétition.
Incha Allah, waaw, day am, da ciy baax, ah, da ciy baax yow nga génn, parce que wax naa ko sànq, yow da ngaa doon da ngaa bokk ci maanaam ambassadeur hip hop Jalaaw fii. Tey bu ñu duggee fii di lim ay artistes Jalaaw, mënuñu lim cinq rappeurs sans pour autant ñu boole la ci. Kon tey yoon la compétition bu amee ci biti nga génn teewal Jalaaw, xam nga, drainer foule bi, gars yi génn, xam nga, jàpp ci bagage. Mais Bandi, gars yi yëpp nañ la de, rappeur Jalaaw fii yëpp nañ la. Gars yi dañ la yëpp sérieux. Man bon, damay gis ay sound yu bari, ah, ay clash nii, Kicker nii, Kicker ne da ngaa bàyyi rap, moo tax gars yi rap la yàpp la, wala gars yi dañ la fa talent nañ la de bàyyi nu mu demee noonu, wala yaa bàyyi raak. Pourtant sa manager bi ku ma noon raak la de, nu mu demee noonu? Moom gisuma ko ci bagage yi quoi, moom boobu ba léegi.
Waaw.
Te gisuma fenn foo nga xamante ne yow yaa ngi waajal benn tontu wala def statut di tontu boy yi et tout. Maturité laa gis ci loolu quoi. Gars yi ñu ngi wax, ñu ngi lay sànni ay pic, mais boobu ba léegi téye fi nga téye, xam nga, toog sa place, dégg ma fenn foo jëmee répliquer ak yooyu noonu, wala da ngaa ragal booy?
Non.
Mu demee noonu.
Waaw, kii la, musique moom feeling la rek. Feeling la quoi, muy rawatina rap musique. Feeling la, ku nekk am nga yëg-yëg quoi. Tey jii clash dafa bokk ci rap.
Surtout.
Sànni pic dafa bokk ci hip hop quoi. Nit ku nekk am nga droit gis Kicker lu muy def, nga nekk Kicker, waaw, yow xamoo dara. Kicker, waaw, est-ce que doo changer lii, sa flow bi baaxul, sa technique bi baaxul. Loolu bu boobaa dañ koy accepter rek, toog jàngaat si, jàngat si, di dindi loo xam li nga xam ne nii baaxul quoi.
Mais est-ce que yow gis nga ne booy li ñuy wax ci yow loolu lu am la? Est-ce que dañuy wax loo xamante ne genre buñ tey ñëw ñu ne Kicker yow amoo talent, est-ce que gis nga ne yow ñàkk talent boobu muy
Non.
Ndax booy clash la ñuy def wala dañuy wax lu leen neex wala lan la? Yow clash nga ko jàpp clash bu positif wala?
Non, ñoom ñi nga xam ne sax ñoo ngi clash, xam nañ bu baax, xam nañ sax ñoom li ñuy wax, même bu nekkul sax am nañ ci droit wax lu leen, parce que musique la.
Boo hip hop moom wax clash quoi, rap ak clash ñoo ànd.
rap la quoi.
Mais bon, mu doon loo xam ne day tegu ci ay charte yoo xam te ku ko déglu dina xam ne kii bon li mu ma classé yoon la, parce que artiste war na déglu moroomu artiste mu clash ko, mu déglu mu xam ne son bi nice na, flow bi nice na, te li mu wax tamit lu am la. Yow en tant que artiste bi sax di ko bég ci loolu, mais tey est-ce que clash yi nga xam te muy yëg si yow, gars yi di la ko clash, est-ce que yow yaa ngi ciy yëg sa bopp, yaa ngi yëg ne lii mu ngi nice, ndax wuyu na norme rap?
Waaw, kii la, ah, clash moom mënuma ko bañ quoi, parce que pour man artiste boo nekkee ci musique di ko def, booy rap musique, képp ku koy dund ñaan nga Yàlla ñu clash la. Parce que clash boobu noonu xëy na lu lay motiver la quoi, parce que àdduna képp ku ci nekk bëgg na ñu koy conseiller. Pour man clash yooyu ay conseil la rek, ay conseil laa ko jàppee. Mais clash dafa am foo xam ne dafa am ay limite quoi.
Surtout.
Parce que artiste moom, ñun amul dara loo xam ne war nañ ko di bañalante suñu biir. Parce que man bu ma gisee Jeune artiste rappeur bu teg lu nice, man damay d'accord. Damay d'accord parce que man dama bëgg lu nice quoi. Dama bëgg artiste di teg lu rafet. Ma koy get di ko bëggee.
Right, positif. Positif.
Mais clash moom, xëy na bu jàddee rek, bon, nekkatul clash quoi.
Positif. Yow ni ma la déggee nii, pare laa pour tontu de.
Mais dañuy comprendre rek, dañuy comprendre, dañuy comprendre. Non, kii la, man sama eyes fi ma ko teg, man dafa sori.
Yaa ngi pare, bokkoo ci monde classe.
Maa ngi ñaan Yàlla di clash ay Chris Brown, gaa yooyu maa ngi leen loolu laay teg sama bët, ah. Clash ay Chris Brown ñu koy yëg.
Ma pas boy yi quoi. Kon boy day wax nii rek, mais après doo ñu tontu quoi.
Non, loolu sax am na leneen lu ma tal quoi, am na fu ma visé quoi. Am na fu ma visé, am na loo xam ne am na foo xam ne fa laa teg sama eyes quoi.
Ok, so Bandit Flow, l'émission tire à sa fin. Ah, Kicker, Kicker, waxal gars yi léegi Kicker la. L'émission tire à sa fin. Bon, ñu remercier gars yëpp, remercier gars yi nga xamante ne BBG, remercier gars yi si ginnaaw, xam nga, remercier Kicker yi, remercier le manager, suma gars yi la laay, xam nga. Bi ma soxlee émission bi, ma ko contacter, jafewul, ah, dama ko contacter benn one shot, mu woo la, xam nga, woo ma na ma bon, c'est calé. Bon, ñu ko siy remercier, ah, di la remercier yow sa disponibilité, xam nga, parce que tey lii rek lañ amalante, ah, ñun ñu ñëw def émission, woo la, nga jox ñu sa temps, ñu ñëw toog def ak émission, ñi lay suivre xam ne fii nga toll. Loolu moo doonoon tey émission bi, loolu moo doonoon concept bi. Bu fekkee am nga sa dernier mot, sa last word, loo bëgg a wax te laajuma la ko, gars yi ñu ngi lay déglu.
Waaw, initiative bi rafet na ci la mooy li ma waxoon rek, may am contentement bu baax ci la fekk ngeen film def ak man émission. Waaw, loolu lu may rafetlu la, maa ngi rafetlu loolu bu baax.
Yow sa benn mot ci Jalaaw TV.
Waaw, Jalaaw TV initiative bu rafet la ñuy def. Parce que maa ngi suivre seen kii émission yi à travers seen page bi, maa ngi koy suivre. Mu doon lu rafet, doon loo xam ne nii dina yóbbu Jalaaw fu sori.
Surtout.
Mën na yóbbu Jalaaw fu sori. Wax dëgg Yàlla, parce que Jalaaw yii la soxla. Initiative yi nii, jaay suñu dëkk, jaay lépp li nga xam ne nii mooy moo fi culture fii nii ci dëkk bi, ak lépp xew-xew yu fi man yoo xam ne daf fi am, mu doon lu rafet. Waaw, loolu tamit Jalaaw daf koy soxla, parce que Jalaaw dëkk bu war a jóg si kaw la.
Surtout.
Waaw, parce que mu ngi ci yoon bi.
Bon, Bandit Flow, Kicker, l'émission tire à sa fin. Ñu lay remercier, di bëggee gars yi, ah, di bëggee le manager laay, mon ami, di bëggee suyaar gars yi, BBG ak gars yi si ginnaaw yi ñëpp, ñu ngi leen di bëggee. C'était votre émission Le Monde du Hip Hop, à la présentation Killa. Next time, same channel, different artist. Hi.